Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Tange Tandian, yow ak femme bi nga invité, moom boo ko déggee ni muy waxee, nga xam ne kii Macky Sall dëgg la. Waaye loolu du amul important. Li am important mooy yow Tange Tandian ak yow femme boobu nga invité noonu. Tange Tandian, femme bi nga invité ak yow sa bopp, xam ngeen ne nekku leen ci benn dëgg. Da ngeen di def lu leen neex, di wax lu leen neex kese moo ko waral. Ndax lii ngeen di def nii diffamation la. Ndax ni ngeen waxee commencement ba fin, yëfu diffamation dëgg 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 ngeen def, te mën naa ñàkk. Tange Tandian, yow ak femme boobu, ñépp xam nañ ne Macky Sall ngeen àndaloon. Dëgg la, Macky Sall jeexal na, Yàlla moo ko dogal. Waaye Tange Tandian, xoolal fi nga jóge ak fi nga yegg si tey. Sóoraale ko. Gis nga fi nga jóge, fi nga yegg si tey, say morom bëgg nañ ko. Yow ak femme boobu, say morom bëgg nañ ko, di liggéey ci jom, ci fulla. Waaye tëdd muy dox kenn bëggatu ko. Tëdd muy dox kenn bëggatu ko. Tange Tandian, kenn bëggatu ko. Te yow Tange, ndaw si bu ñàkkee xel, yow Tange nga ëpp ko xel te xam ne yaay góor, nga xamal ne ko ah, Bassirou miy jël de réew mi de, nañ ko jàppale waaye ndax ñu mën a defar suñu Sénégal. Moment bi suñu Sénégal dafa war a dox, ndax toog muy dox dafa war a amatul. Mais Tange Tandian, tey seen live bi ngeen def ci YouTube bi, c'est tellement dégueulasse. Amul dara looy fox lu intéressant. Y a rien d'intéressant à part que di xas Ousmane Sonko, di xas Bassirou Diomaye Faye, di xas yeneen l'autre leader, di xas waa Pastef, di xas patriote yi. Loolu rek ngeen fa nekkee. Donc Tange Tandian, gis nga ñun Sénégalais yi dañoo war a soppi suñu jikko ñun pour ñu mën a defar suñu dëkk baax. Il faut que ñu soppi suñu jikko, ndax tey ji bu ñu yoree suñu jikko ju bon ji, président mënuñoo defar ba mu baax. Fu ñu dem foofu la ñu yóbbu suñu jikko. Jikko ju ñu yor nii ñun Sénégalais yi, au lieu que ñu war a mën a xeex pour Sénégal mën a avancer, waaye dañuy xeex suñu biir, di reyante suñu biir, di lekkante suñu biir. Ngeen yaakaar loolu moo mën a doxal dëkk? Avec ça ñu ne président bi baaxul, dafa liggéeyul, fekk président bi baax na. Ñun ñoo bon. Ñu mel ni Tange Tandian, ñu mel ni xale bu jigéen bi mu invité, ñun ñoo sikk, ñun ñoo sikk, ñun ñoo yor jikkoy puso, ñoo yor jikkoy seytaane. Pardon, yoruñu jikkoy puso, ndax puso da ngay jël di ñaw, di nas, di mën a fatt turu yi. Waaye yéen fattu leen turu, da ngeen a yor jikkoy bi nga xamante ne mooy jikkoy seytaane, jikkoy naafeq, di def yi nga xamante ne nit waru koo mën a def. Ndax tey war ngeen a mën a dimbali tey Sénégal mu mën a avancer. Yéen ngeen yaakaar Sénégal bu avancé ñun rek la war a yow loo ci bokk, di nga ci bokk, say doom dinañ ci bokk, keneen ak keneen dina ci bokk. Bu nekkee nag tëdd muy dox moo tax ngeen di wax seeni wax yi leen saf, xam leen ne tëdd muy dox jeex na. Ndax dinañ ko rab, danañ ko woy, danañ ko taasu bu soobee Yàlla. Yéen ñi nekk ci télé yeeg rajo yi, di YouTube beeg yépp, di ngeen fay impôt bu soobee Yàlla ak yonent bi. Tëdd muy dox moom jeex na, ci nguuru Macky Sall la amoon te dootul amati. Tange, xeexal pour sa réew avancé. Tange Tandian, soxna soosu, xeex leen pour seen réew avancé. Bu leen xeex ngir benn parti, xeex leen ngir askanu Sénégal mën a avancé. Loolu mooy dëgg. Xeex leen ndax lii Yàlla mooy askanu Sénégal ñu mën koo exploiter, kenn ku ci nekk mën cee jariñu ak say doom, mu néew mu bari. Waaye ngeen toog di xaste, di waxante lu ñaaw, ah, kenn ku ci nekk di wax lu la saf, ban njariñ la am? Yow Tange, yow nga ne dangaa invité ndaw si, yow lu ndaw si wax nga dëggal ko, lu ndaw si wax nga dëggal ko, lu ndaw si wax nga dëggal ko. Kon yow lan nga? Lan nga? Lan nga rek laa bëgg a xam, lan nga? Nit bu waxee loo xamante ne baaxul, xamal ne ko ah déedéet, waaw, nga jéem a rafetal. Waaye yow lu ñu wax nga dëggal, lu ñu wax nga dëggal. Waa Tange.
Kon yow buggoo Sénégal, yow ak soxna si nga invité nii, yéen ñaar ñii buggu leen Sénégal, buggu leen jàmm Sénégal. Ndax tey jii police bu la teree fii ne la bu fi jaay, nga ñëwaat bu subaa nga ñëw jaay, mu ñëwaat ne la bu fi jaay, bu subaa nga ñëwaat jaay, bu gannaaw subaa noonu, bu gannaaw subaa noonu, dina la laaj ne la: mais yow seen waa dëkk naka la mel? Nga ne ko seen waa dëkk, ah, ñun nii lañ mel. Mu ne la: ah, kon yéen de seen président am na problème. Xam nga loolu gàcce la, gàcce la ci ñun Sénégalais.